Babacar, su nekkee li fi xew dara bett ma si Yàlla ma teg.
Sénégal.
Dara bettu ma si, dara bettu ma si.
Serigne Saliou daan na ko.
Mais li ñuy def fi mu ne nii, parce que baat bi dee na, dañuy sant ñëpp. Babacar, tey lii lamb mënoon na fee jaar sax yàqu.
Barke alxuraan.
Champion bu toll ni Modou Lo, 8 mois ñu ne moo mën Siteu. Tey bu Siteu dafee lii, moom Modou Lo moo waroon taxaw ne Siteu ne arbitre bi jox ko ndam.
Mais loo gis yow, loo gis? Yow loo gis?
Loo gis yow wala yaay laaj?
Loo gis yow?
Yaay laaj.
Yow laa laaj, loo gis tey?
Suba si kàttanu Yàlla, Modou Lo na gore. Su ma waa CNG joxe ndam comme ni ko ko Ama Baldé defal, ñëw solal ko ko. Xaaral, boo ñaa ñëw ba koñam solal ko ko. Na am ngor ànd ak ñoom papi sa gaa yëpp, ndax famille la, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Lamb bi la woon rek. Na gore, suba mu ñëw jàmm gën indi couronne bi li Siteu am tey fii. Mais leen rek laay lancé: VAR nañ ko dindi.
Ndax lan?
VAR boobu ma dem mënoo gis lu leer. Tey imagine tey waa Siteu buñ ko daanu loon, est-ce que lamb mënu fi yàqu? Ba pare jibi kay yow sax.
Jibee wax.
Taxawal, waaw.
Ñu dugg ci bunt bi, am na lu fa xew.
Ci bunt bi.
Danoo dugg si tak, danoo dugg si tak. Am ku dëkk parcelle ku xëcc kii, am lu mu ko wax. Après kii daal di koy gëdd, mën na ko noppil buy wax tey lamb ji du lamb wax, mais ñoom ñoo tëgg lamb ji, nii lay mën a demee. Contre Ama Baldé. Yaa ngi dégg, xam nga nit moo daw, nit moo daw yàq lamb ji. Ñu dem VAR jox ko victoire. Mais moom lii yëpp ñëpp gis nañ lii yëpp dafa tegu.
Buumi sax nee Mu ne Modou Lo
Lii yëpp dafa tegu. Ba pare ñu duma ko, yóbbu ko ardo na gore.
Lu kenn musul def Modou Lo.
Raxam la, jarbaatam la. Waaw. Barke Sëriñ Bamba.
Babacar Lamb cat mooy def. Cat mooy def.
Jibi dafa baax rek. Babacar, Babacar, gis nga li ma tuutee, mais lu may dugg si lamb damay sonn, te pourtant ñu waxtaan ma damay neexal lamb wala neexaluma ko?
Neexal ba mu neex.
Damay neexal lamb wala neexaluma ko?
Neexal ba mu neex.
Lan moo tax su may dugg di sonn ba ni ñu xoolee nañ ko bàyyi? Ñun ak a ñoo baax, ak a ñoo yaru, mais lamb lamb yëfi góor la. Xaaral, lamb yëfi góor la, boo fi duggee da ngay wane njàmbaar. Suñu demee nag gàmm wala màggal wala fu ñu laaj tey, dañuy tey. Ñun ku ñu gis lamb si da nga ñu gis. Babacar, Modou Lo champion bu mag la, champion bu mag la, moo tax sax mu tekku lii. Mais wóor na Serigne Touba, del xool li des suñu lamb.
Fu ngeen jëm?
Si kaw rek, mais xaara, non, xam nga fa lañ jëm. Affaire bi mooy loolu, poto or bi li ñuy teg si bopp. Modou Lo ba mu dalee takk ngeen ba léegi ñaata at la? Ardo mës na ko faj.
Déedéet, déedéet.
Ñaari yoon la ko Tey ñaari yoon la ko faj.
Neexlu làmb, ñëpp a ko wax. Ñëpp a ko wax, ñaari yoon. Ñaari yoon.
Lamb nañ defaraat pour maanaam nu mu tudd sax, règlement bi ñu tëggaat ko. Mbëri ay millions yu bëri lañ leen di fay. Ñaari góor yu xeex, stratégie day am, faaw am kuy arrière, faaw loolu moom. Modou Lo dafa gàtt, Siteu dafa njool. Siteu nekkul cuune bàyyi Modou Lo di dugg si biiram di fa xeex xeexu jaxasoo, parce que daa njool. Far force saabu Modou Lo daw daw ak arrière du benn. Normalement da ko liir saabu Modou Lo ñëwee, Siteu dafa war a arrière deux pas di ko seen. Te Babacar, Modou Lo Xool bu yàgg Siteu am si moom ak ñun ni ñu yàggee, ndax dañ fa bëri ay xarit.
Gàmbu neex la ne.
Man chaque jour maa ngi doon nekk kër Modou Lo, loolu sax la ko Yàlla fay. Mais bu loolu Siteu da koy duma, parce que ba léegi gauche dalut.
Mais Djily, Siteu damaa gis mu amoon penalty bu neex ci jàpp bi. Biñ si xëttee.
Voilà, d'accord na. Léegi xoolal, non, dama nga xool ngembu Modou Lo bi. Xam nga yaa Oustaz Nu mu ñàkkee karaw noonu la mënee ngemb.
Ni loola.
Ngemb bu yolam la def bi ko Siteu jàppee lu zone li fii la ñëw.
Mais tey aaya bi eggul.
Daa rocceeku.
Daa waroon tax ngemb lu baax dëgër, mais duñ mën a wax lu ñaaw. Xamal tax.
Waaw.
Barki Serigne Touba. Papis Diegane, Papis Diegane, ñu ngi kontaan si moom baax. Xamal tax.
Papis ma.
Papis Diegane bu Modou Lo. Waaw, xaara, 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 xaara. Xam nga li tax bañ a dóor, mais Papis dina nangu dóor boobu. Xamal tax. Biñ toogee ñu ne Papis ak Modou Lo dañoo xuloo. Su nekkee man jili daaw ma toog di ñaan Yàlla na Papis ñëw, Yàlla ma tekki. Xamal tax su ñëwuloon ba tey ma jàpp Modou Lo def ko li ma ko def nii, dañ naan Papis a ko jaay. Mais moo ngi woon France ba mu ñëwee si Modou Lo la Non, ah.
dañ ko jaay. Ñoom nee nañ Modou dañ ko jaay.
Ko jaay ñu rey ko.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, barki Cheikh Ahmadou Bamba, ñun bu ñu naree dem di wuti loo xam ne góor a koy wuti, di rumbandaat wala ñuy waxtaan wala ñuy wër ku ñu neexal, Yàlla bu ñu ko am. Ñun tuuti nañ torop, mais lépp lu ñuy dem si ngëm-ngëm, ci fula, ci fayda lañ ciy dem ba bàyyi Yàlla di ñu may leneen. Mës nga ñëw stade yi ñu daan Siteu sax ma ñëw te tojuma ko man.
Wala nga gis Siteu di nduru ku ñuy daan, dañ ciy dem ba baa ñuy daan. Léegi nag Bamba, fi may tëjee, dañoo nekkoon ay xale di am ay bis yu mag, bis yooyu jili di fecc, Siteu di tëgg, kenn du bàyyi xel, ñuy feetu te ñëwaguñ, ñu ñuy nax di ñu daan. Babacar, Modou Lo da di mbër kaamil, moo tax sax tey mu dékku lii. Mbër kaamil, waxuma la ay argument yi mën de, yi mën de ca ginnaawam, da di mbër kaamil. Ginnaaw Modou Lo day mbër kaamil la, moo tax mu demee nii. May maa ngi ñi si des.
Ah, yow looy wax nii?
Ku fi des?
Balla Gaye ngay
Loolu menace la de.
Fi mu ne nii.
Loolu menace la de, loolu menace.
Fi mu ne nii.
Balla Gaye di baax, dañ koo jox la Ama Baldé.
Xaara, xaara maam, xaara, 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 waaye xaara, man lañ laaj, dimbale ma rek doom day. Xam nga ka laay wax? Malick Ngom. Xaara, waaw, c'est ça, Malick Ngom laay wax. Ne ko bienvenue, félicitation suñu président bu bees bi. Nekk président CNG.
Waaw, Malick.
Moom Yàlla da ko natt nag, dana bëreet rek, première sortie mu am liggéey bu rëy. Reug Reug. Moog Sa Thiès fii, Reug Reug lañ jox ndam ni. Ba ñu demee ñibbi, axlu lamb bi yëpp dañ ne Sa Thiès a daan. Ama Baldé, Modou Lo. Barki Dembo Ndiaye fii nit a àtte. Dañoo dem faar jox Modou Lo ndam li. Malick Ngom. Ngom jaare Xuja Ndiaye. Suba am nga liggéey bu rëy. Balaa may wax benn adversaire, pot bi laa bëgg Modou Lo ànd ak délégation am.
Kon da ngeen di recours.
Duñu recours, dañ koy jël jox ñu ko. Xam nga moom yaaw sax day tari ay saar, leer na ma ne moo gëlëmal sax arbitre yi, parce que gis naa ko si avant ñuy bëre, mu yor benn portable di jàng, di xool arbitre bi, di ko tifli. Moo liggéey arbitre bi, arbitre bi gisul. Parce que ñu dem ba VAR te mënuñoo gis.
Question bala ngaa dem.
Waaw.
Raay bi FM laa nekk. Ma indil la benn question. Man maay Malick Kane Dia. Mais dañoo gis ñëpp analyser lamb ji. Ñëpp jël combat ni en 100% Modou Lo. Moom moo man. Mais est-ce que loolu nekkul source de motivation pour xale bi mu indi exploit?
Jërëjëf, bien sûr.
Tama xam ci ta yàgg a nekk ak moom depuis terrain bën bën. Kon xale bi tey xamoon naa ne man
Dinañ ko gën a xam. Benn affaire dafa am ci lu mu laaj nii.
Ba léegi adversaire yi nga doon wax yeggale woo de.
Non, adversaire bi ma doon wax. Adversaire bi ma doon wax, premier adversaire bi mooy sama mbaxana mi. Nañ ma ko indil. Boy Niang dafa ànd ak Père de Gaulle. Ànd ak Cheikh Niang. Ànd ak ay xaritam yëpp dem ba parcelle gore ba dee. Solol Modou Lo affaire bi. Modou lu mu mel si làmb, 8 mois ñu naan yaa mën, yaa mën, yaa mën. Man gis naa ñoo xam ne tey ay champion la ñu woon ci làmb. Dañoo taxaw ne Siteu 10% la am si làmb ji. Loolu gis nga li nga laaj sa question, foofu laay jaaree tontu ko. Barki démb bi ñu open pressé ba si ginnaaw suba si. Barki Serigne Touba, dañoo nekk januar toog man ak moom. Mu jékki-jékki na ma: "Mbay. Gis nga yoruma dara." Ma ne ko waaw, mu ne su ma duggoon Dakar léegi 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 ay millions taxaw sama kanam. Mais na ma non non. Bis bi moo ma ñor ndax samay nit lu ñu bàyyi lépp yéen ñii. Soxlawuma dara. Barki Serigne Touba dafa métti si moom. Mais moom moo nekk benn jàmbaar boo xam ne moo ngi noonu. Abu Ñaase, Abu kaay, Abu kaay. Léegi léegi gis nga kii pour wane la man du ma tëgg kat Siteu. Bi Siteu di dem di Gambie di entraîné ji. Man ak moom ak Abu Ñaase mi ñoo ànd. Man damaa mat mbër. Mais ku may xoolee tëggkatu mbër yaa ngi juum.
Romb na loolu.
Ku may xoolee tëggkatu mbër yaa ngi juum, kooku suma xarit la.
Bébé la ba.
Kii wa ngi nii ba ñuy dem Gambie, li tax sànq ma téye ko sama yaram daw. Mooy da di gor. Parce que Ndiassé dafa ànd ak Siteu bi dara xewul. Mu dégg ci lu ne teewul tey la gën a jàpp ba pare nanguwul Siteu. Te li mu fooyee ci foofu jàmbaar, barki maam Serap Fall, ñi ko fooyee jàmm gën bëriwul. Mais xol bu moo rafet. Laaj ko, ñoo ànd dem Gambie. Ñoo ànd dem Gambie, xoolal, ñoo ànd dem Gambie. Pour te dire lambu Siteu, Abu mën naa ne la doon na sax voyage bi nga dégg ci gars yi nii da doon dam. Kii lambu Siteu moo tax mu amaat état bi. Abu bàyyi woon na bëre war a tukki. Lambu Siteu moo tax mu école léppam. Bi ñu dem Gambie, Abu moo ngi nekk lu bi ñu dem Gambie, Abu moo ngi toll ni kii.
Abu Siteu rek mu jooy.
Première jour bi ñu njëkk a dem si entraînement, xam na la ma Siteu wax, moo ngi sama téléphone, dinaa la envoyé image. Siteu da ko mbalak ne ma: "Jili, jëlal suñu premier entraînement nga xool Abu nu mu toll, après bu ñuy ñibbisi nga xool nu mu toll." Ma defal leen vidéo, moo ngi sama kóol ba léegi. Na ko: "Abu, dénk naa la Siteu, jàmm gën ñëpp a ngi sa loxo." Mu nekk benn nit koo xam ne moo tax lamb day suul ndaanaan. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Abu sànni si kàddu.
Waaw, ji li muy seede nii dama ko seede waat rek, parce que moom ñun ñëpp ni lañ àndoo. Bu ko neexoon moom du seede lii. Ñun dañu ànd si dëgg, ànd si ndaw, ànd si ngor. Yaakaar naa Babacar gis nga ma balaa maa dem Gambie ni ma meloon, mais dama toog entraîné wu ma rek. Mais man entraînement sama deret la nekk. Dañ ñëw jili, ma ne ko: "Jili, Siteu bu buy ñëwaat di ngeen ko tam dem", parce que Gambie entraînement moo fa am te ñu ne duñ fooyee entraînement. Maa ko doon yee 4 heures du matin, man mii ñu ne dama dee, dama yàqu.
Siteu maa ko yee 4 heures du matin, dawloo ko 4 kilomètres. Billaahi, taguma sama bopp, mais entraînement dafa nekk si man. Làmb nag moom man lu ne. Xam nga, di ko yee 4 heures du matin, ñuy xuloo di ànd di ko dawloo 4 kilomètres. Barki alxuraanul karim, 4 heures, 5 heures, 6 heures ma yee ko ne ko nañ dem saal.
Kon lii tey bettu la de.
Billaahi, xanaa gisoo di ma doon waxee ci média bi ak ci TikTok bi.
Sa xel a daloon.
Billaahi, du ko daan.
Mais ana Pimpi?
Pim bi ndeysaan dafa ñëw fii, affaire yi métti. Man sax pour mu dugg sonn naa, mais garaawul, làmb nii la. Ma ñëwee, gars yi ma lañ téye dëlal ma na ma yow boo defee dara yow ñun dañuy jooy. Ma bàyyi lépp ñëwaat toog, gars yi bàyyi ma, ma ñëw gérer. Te biñ ma gisee seen xel dafa gën a dal, parce que loolu lañ àndee Siteu, loolu lañ àndee. Te ngir Yàlla nañu jox suñu roi, boole ñoo empereur fay ñu Siteu li ñu doon laaj ñu bëre empereur roi. Ah, xanaa Balla Gaye war na mën a nangu bëre.
Balla Gaye.
Mais moom laa bëgg.
Balla Gaye.
Gannaaw Balla, yow laa bëgg, boo ma mayee ma jël. Ah.
Gis nga ni mu def Tapha Tine.
Siteu du Tapha Tine. Fi ngeen wax, mais ana kii grand kii waaye ndeysaan. Sëriñ yi tamit nañuy wàññi li ñuy wax. Ah Bambo, dama koy wax de parce que dama dajeeg moom si benn live, man du ma sax weer nit wala tooñ, mu wax lu garaaw. Sëñ Mor mu ne dama wax benn wax ne sëriñ yi nañ bàyyi, mu ne damay tëb doom dóor bàyyi. Kan la dóor? Yóbbu ma Modou Lo ñaari yoon ardo. Taxul fii di waat si Yàlla lu mbër ma Siteu gars yi xamuñu ko de, mais billaahi mbër kaamil la.
Moom Siteu.
Siteu ma ñàkk suma bi muy gën a toll nii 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 si lay bëreeg punkal yu toll nii di leen daan. Yàlla rek a tax ma wax boobu sax Siteu dëgër na. Boobu sax Siteu dëgër na, Babacar. Billaay boobu Siteu dëgër na. Siteu bu mu ñëw Maba Tapha Gueye boobu dëgër na. Siteu Babacar nii laa ko nii ba nii. Moo tax man am naa ndam parce que mbapat laa commencé ak moom ba ñëw bëre roi des arènes am si ndam. Kon man sama jaan wàcc na.
Ñoo daan.
Bien sûr, demal ngeen seetaan affaire yi.
Ñoo daan.